Sudóor wuutal fa Munawwiru Sudóor. Waaw waaw. Bi taarixi ama sardadin, ci jamonoy atum 1295, boo ko seetee ci ati tubaab mi ngi doon 1877. 294 bada alfin hijriya, mooy 1294 ci at ginnaaw gàddaay gi. Ba mu nuppee ca loola, suma jasbatal siqaar, mu woyaat beneen téere bu ñuy wax jasbata siqaar. Sëñ bi woyaat na téere booba ca atam yooyee, booba way juróom a ngi dund. Sumal jawharu nafis, topp mu woyaat beneen téere bu ñuy wax al jawharu nafis, téere bu rëy boobu nga xam ne lépp lu manqué ca Laxdari yu indi na ko fa, indi la nekk ca Laxdari yu lépp ca téere booba, la manqué ca Laxdari yu yépp mu indi ko ca téere boobu di al jawharu nafis ca atam yooyee, 20 at yu teg. Sëriñ bi mën na loola bu yàgg. Te jawharu nafis mi tamit wesar la woon ca ba mu nekkee Laxdari yu, mais sëriñ bi da koo def ay woy, mu nekk heure bu rafet ndeysaan ca atam yooyee. Kon xam-xamu feq teel na ko itteel moom sëriñ bi. Nasama fii woy na ca nasral limaamil Axdari yi, woyu imaamul Axdari yi, muy téere ba ñuy wax Laxdari yi, moom la woy ca al jawharu nafis. Wa xayra saalika, ak yeneen téere yu dut yooyu. Suma lama sadaxoo, topp nag ba mu ko dëggalee al asaabu dongoom ya, gëm ko dëggal ko nag, topp ko, di jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Allah mu waafaqatihi, ci dëppook moom ca lam bëgg. Allah muraadi yi, ca la di namm téefam, muy fexe ba ku ko topp ma nekk sa borom. Taraqaa, yéeg na moom Sëriñ Tuubaa bii mu ànd ak dongo ya, an ali tadrisi, bàyyi kook ñoom ci mbirum njàngam kese, yóbbu leen ci ali tarbiyati, yar leen ci tarbiya. Tarbiya mooy yar leen ci xam-xamu fiq ak tasawuf ak tawhid ak jaamu yàlla ak wéetal yàlla képp. Waaye xam-xamu njàngam kese, nawoob kese, moom da leen ko bàyyiloo fee, dem ak ñoom ci fiq dong, tawhid, tasawuf, wéetal yàlla, di tudd yàlla képp. Wa tarqiyati, mu dal leen cay setal nag, yéegal leen, ànd ak ñoom ca noona, di leen melloo melokaan woo xam ne daf leen di yéegal ca seen borom. Xultu, wax naa ne wala yàpp xudu, lii ma gis sëñ bi def ko nag sorewul an yàkkoona mu nekk asa ca lii bi isnin, ci ndigal loo xam ne min rasulillahi, bàyyi ko na ca yonente bi yàlla ba. Ni ma gisee muy doxale nii man Mamadou Lamine Diop Dagana, xamoon naa ne lii daal sëñ bi da cee am ndigal. Ndigal loolu tukkee na ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, saahibil adarati, boroom adara bi, sallallahu alayhi, yal na ko yàlla dolli teraanga ak jaam, wasalama, te yokk musalam nga. Ballu fi nekk axbarani, xabaar na ma, baadu asiyaaxi axbarani, xabaar na ma baadu asiyaaxinaa, lenn ci sunu sëriñ su baax si, te waxuwa kooku kat sabtun, ku sax la, siqatun, te ku ñuy dëgërloo la. Moom mi ma xabaar xabaar bi, mu ne anna sayxa, naka sëriñ Tuubaa, xaalahoo, wax na ko ne ko inna nabiya sallallahu alayhi wa sallam, naka yonente bi, yal na ko yàlla dolli teraanga ak jàmm, saafahoo, saafonte nag moom, maanaam jëmm jaa ñëw saafonte moom, moom sëriñ Tuubaa, bi xawli, ci waxam yonente bi ne ko rabbi, ci wax yonente bi, yonente bi ne ko rabbi, na nga yar ashaabaka, sa taalibe yi, Bil himmati ci Yàlla itteel leen, waaye bu leen àddina itteel, yar leen ci Yàlla yitteel leen. Waaye wala turabbihim, bu leen yar bi dërsi ci njàngam kese, topp njàngam naxu, topp njàngam hërët, topp njàngam bayaan, topp njàngam luxa, bu leen yar ca loola kese. Yar leen ci njàngam fiq, yar leen ci njàngam tasawuf, yar leen ci njàngam tawhid, njàngam alquran ak hadis. Juróom yii yar ci say dong, waaye bu leen yar ca njàng yële nga xam ne werante rek lay jur ak daggente. Kon soppil saw njàng leen, di leen jàngal li tax ñu mën ak seen borom. Yonent bi moo ko jox ndigal loola. Kon ñu bàyyi njàngaleem kese te dem ci njàngale moo xam ne day ànd ak Yàlla itteel leen. Maa àndama ànd ak mu tàpp nag ilaa saalika jëm ca loolee moom Sëriñ Tuuba li ko yonent bi digal, mu nag jóg nag rek jëm ca loola. Teyit mi ma bokk na ca la nga xam ne yoraa dees na ko gis, muy dëpp ak wax ji ma wax léegi, yu sarihu bihi, muy wéral loolu fil xasaayidi ca xasaayid ya, misla saalika ni ki wax jooju nga xam ne xawlu woo ma xam ja bokk na ca waxin yii nga di ko gis lu bari ci xasaayid yi. Wa min ajaibi ibn Abdallahi, bokk na ca kéemtaani doomi Abdallahi ja muy rasulillahi sallallahu alayhi bi salaam bi salaamillahi baaqin baaqin yàlla mi aji des, salla yàlla na dolli alayhi ca yonente ba bi salaamin ca musalam nga, salaamillahi musal ak yàlla googee yàlla na ko dollee wàcce ca yonente ja,